Wala huissier mi ngi sama biir kër. Te loolu yëpp dañ leen di nax. Suñu leen bëggoon a jàppale, bu ñu ñëwee ñoom dañuy jël lii doon seen asaka yéene jox leen, ngeen dugal ci seen kees laa. Bu boobaa, bu leen neexee ngeen kos ci almet taal, bu leen neexee ngeen sot ci pétrole sànni, yéen a xam. Bu boobaa mën ngeen ci def lu leen neex. Mais kaay ma lebal la nga liggéey, yow nga yaakaar ni mi ngi lay dimbali, alors que bankam ngay liggéeyal yow. Te taux d'intérêt bi nga xamante ni moom la waa Benno Bokk Yaakaar teg ci li nga xamante ni mooy taux bi ñu leen di lebal, su ko waa UEMOA, Afrique soowu jant, kuréel gi nga xamante ni moom mooy saytu xaalis, su xamoon taux d'intérêt bi ñii nga xamante ni ñoo leen di lebal xaalis yi teg, danañu leen porter plainte, parce que ay taux d'intérêt de 26 %, de 30 %. Il faut que ñu yee leen, parce que yéen suñuy jigéen ngeen. Bëgg ngeen votel ma du tax ma ñëw fi di leen wax li leen neex. Dama leen wax lii dëgg, parce que sama njaboot ngeen. Yëmbal, ku fi yeewoo, 120 000 habitants yi, man maay sa ndey ji réew. Li ma Sëriñ Pape Malick Sy waxoon, ku fi yeewoo maay sa ndey ji réew. Te tey du ngeen génn fenn ci Sénégal ba rus, du ngeen génn fenn ci Sénégal ban ni leen seen maire moo fi yées. Au contraire, dañ naan la Sénégal yéen a fi gën maire. Fu ñu leen di wax Sénégal yéen a fi gën maire nag, fulla ak fayda jooju seen maire am ba président de la République yabu ko, amul ministre de la République bu ko yab. Fulla ak fayda jooju lay xaar ci yéen. Képp ku ñëw fii, bu leen bëggee jàppale, na leen jàppale. Képp ku ñëw bëgg leen a jënd, bañ leen, parce que Yëmbal kenn du ko jënd. Alal gi ñuy ñëw di leen ko jaay, alalu bayti man la. Ku leen ko jox, lekk leen ko, dafay rees. Mais bés ba xam ngeen li ngeen war a voté. Li ngeen war a voté mooy coalition Yewwi Askan Wi. Ñu continuer li nga xamante ni mooy sunu mission ci Yëmbal. Yëmbal bala ñu koo bàyyi, président ci boppam dana ko gën a bëgg moom. Président ci boppam dana ko gën a bëgg, parce que segam ministre yi ci boppam ñoo ko bëgg ba ñëw di daw. Te fii ak am na 7 at kenn soxlawuloon Yëmbal, kenn bëgguloon Yëmbal. Su Bara Gaye pare ci Yëmbal, danañu xam ne pare na ci Yëmbal. Lii ngeen di jooy ci Yëmbal yëpp, incha Allah danañu ko def. Suñu paree, danañu gën a jàppale li nga xamante ni mooy cadre de vie bi. Lii di lumière, Yëmbal bokk na ci ville yi gën a leer ci Sénégal. Li nga xamante ni mooy assainissement, comme ni ko Fall waxee léegi tout à l'heure, incha Allah danañ continuer di ci jàpp. Moo xam ci wàllu inondation la, moo xam ci wàllu tali la, moo xam ci wàllu voirie la, moo xam ci wàllu pavage la, loolu yëpp incha Allah danañ ci jàpp ensemble. Et deuxième mandat bi, incha Allah, lii nga xamante ni moom la ñu defoon, dama xamul fan la weñ wa dammee, mais danaa ko vérifier, parce que li ma may ci ay groupement ci récépissé ëpp na 150. Dama xamul lu taxoon ma joxe instruction pour seen groupement, te loolu jotul yegsi ci yéen. Looloo gën a tuuti ci li may def, parce que groupement de promotion féminine, nit ñi dañoo yaakaar ni récépissé bi lu am solo la, mais du dara. 800 lañ ciy fay, ak ki nga xamante ni moo koy neexalaate jëm jële ko tribunal, jële ko nu mu tuddati fële préfecture, yóbbu sous préfecture gouvernance, ak ki koy indi, kooku nga fay ko 6000. Benn récépissé groupement bu ñu nekk 10 000 francs kese laa ci fay. Bu mujj bi 1 million laa teg ci taabal ji, ñu defar 100, alors que njëkkoon nañu defar déjà plus de 70. Vous vous rendez compte? Donc doxe woon naa déjà instruction yi. Loolu du dara par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu war a mën a def. Incha Allah, sunu deuxième mandat, li nga xamante ni mooy li fi des ci ay infrastructure, moom la ñu war a yeggali ba du ngeen ñee benn doomu aadama bu nekk ci benn commune ci Sénégal. Déjà ñeewuñu benn doomu aadama bu nekk ci commune ci Sénégal, ndax li fi manqué woon, Bara Gaye ak ñi mu àndal déjà def nañ ko fi. Léegi nag li ñu leen di ñaan mooy dem leen ngeen jëli li nga xamante ni mooy seen carte d'identité yi. Bëri na ay carte yoo xamante ni bu ñu waxantee dëgg, ñi ngi nelaw ci école yi ak ci centre de vote yi. Nañu dem ñu jëli ko. Taux de retrait bi déjà, 100 boo jël 48 la. Su fekkee da ngeen war a fal seen maire, da ngeen di jëli seen i carte d'identité. Daas fanaanal, parce que maire kenn du ko tànnal kenn, maire kenn du ko importel kenn. Soo bëggee nekk maire, da ngay am loo jëf ca dëkk ba, ba nit ñi xam ni jëf nga ay ati at ci dëkk ba. Waaye bëgg a ñëw ni cirib dëpp ni jox leen ma mbir yi, kenn du ko accepter, parce que ñun kenn du ñu importel maire. Nañu dem jëli suñuy carte. Bés ba ñu teel a jóg, teel a dem voté ji. Bu ñu voté aussi, yéen jigéen ñi, dellu leen ngeen toog seen kër. Ñun góor ñi, fu ñu voté, ñu ngi ci centre de vote, parce que lenn rek moo leen dese, mooy sàcc élection yi. Te du ñu leen may benn yoon ñu sàcc élection yi. Jël nañ suñuy garde. Da ngeen di imaginer Yeumbeul Sud ni mu ndawee, ñu am 40,000 nekk ak 3000 nit ci wàllu électeur. Ñoom pour bëgg a sàcc élection yi, xam nga lan la ñu def? 3000 nit la ñu jëlee hors Yeumbeul pour ñëw inscrire leen fii. Gis nañu carte yi, xam nañ fi nit ñi dëkk. Donc ñooñu du ñu accepter ñu voter ci Yëmbal. Et pour ñooñu bañ a voter ci Yëmbal, Yéen jigéen ñi, fu ngeen voté, dem leen dellu seen kër ngeen toog. Ñun danañu ko régler ba ku dëkkul Yëmbal du voté fii ci Yëmbal. Et ñoom, bu ñu leen ko waxee, ñoom xam nañ, parce que fulla ak fayda nag mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Loolu moom danañu sécuriser li nga xamante ni mooy sunu électorat. En tout cas, gërëm naa leen, sant naa leen. Seen leget gi, incha Allah, danaa ci def 100 000 francs, danaa leen ko may. Su leen neexee ngeen taal ko almet, parce que loolu mooy sama asaka yéene ci yéen, incha Allah. Dinaa leen may 100 000 ngeen dugal seen biir leget. Alors loolu yéen a xam ni ngeen koy def, incha Allah. Loolu mooy sunu asaka yéen tey. En attendant beneen yoon ñu continuer li nga xamante ni mooy sunu liggéey. Lii nag mooy bulletin coalition Yewwi Askan Wi. D'ailleurs benn bu weex la ci. Vote bi nag ñaari yoon lay doon, day doon communal, doon départemental. Boo voté ba pare, balaa ngaa laal encre ji bay signé, donc day fekk nga voté ñaari yoon. Muy liste coalition Yewwi Askan Wi. Su ngeen ko voté, incha Allah, na ngeen ñibbi toog li nga xamante ni mooy seen kër. 18 heures laa leen may ngeen ñëw mairie, ñu wër Yëmbal jubilé, parce que Bara Gaye gagné na ba pare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.